Nguur gi nii ñuy doxee rek, jox la xaalis nga daal di noppi, muy def lu du dëgg, nga toog di seetaan. Loolu fa muy mujj mooy révolution lay mujj. Te gi nga réew mii, révolution moo koy defar de. Nii nga xam ne moom la ñu nekk, bu fekkee tegguñ ci seen tànk, fa ñuy mujj.
Asalaamaaleykum mbokk internet IYAT TV, ñu ngi leen di nuyu ni ñu koy defee jamono bu nekk. Ñu dajewaat ak wala ñu seet siwaat sëñ Moussa Diakhaté, di war a waxtaan ak moom ci waxtaanu réew mi ba tey ci li nga xam ne mooy actualité. Dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Inna alhamdulillah nahmaduhu taala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyiduna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Fallu, ñu ngi lay wax waaleykum salaam, di la wax ahlan wa sahlan.
Jërëjëf.
Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci IYAT TV wala ñu ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.
Jërëjëf sëñ Moussa, ci nuyoo boobu dañ ciy Jaara di nuyoo waale Babacar Ka ci Italie, Babacar Faye moom tamit, Mamor Thiam, Grand Mendy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Di ñëw ak yow rek ci li nga xam ne mooy actualité nationale. Yaakaar naa ne Ousmane Sonko bi mu dajee ak mouvement doomu daara yi ba léegi defaguñ ci waxtaan. Ñu bëggoon cee xam jàngat bi nga xam ne def nga ko ci daje bi mu daje woon ak doomu daara yi ak discours yi nga xam ne doon na ko fa tenir, nga defal ñu ci benn jàngat boo xam ne dina matale daal.
Jërëjëf sëñ Fallou, jàngat bi ma ci am te rafetlu ko lool mooy dafay war a ni ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moom lañ fi bëgg a teg, muy président Ousmane Sonko, gis nañu ci moom ak yaatu boo xam ne maanaam koo xam ne dafa wax ubbil boppam ñëpp. Ndax dañuy gis ni président yi fi am yëpp, yi fi toog yëpp, président bu mu moo doon rek, boo fi toogee ñi aju ci ñi jàng français rek, ñoom nga fi nekkal, waaye ñi jàng alxuraan da nga leen di ginnaawal. Te day mel ne njiit saa boo nekkee di woote bëgg ñu jox la dénkalam réew, mboolem koo xam ne ànd na ak yow ak ki àndut ak yow, boo xasee nekk président ñëpp nga fa war a nekkal. Waaye gis nañ ci yaatu goo xamante ni président Ousmane Sonko am na ko ci sëriñi daara yi ak nuyu alxuraan jam fa tudd, te dara yàqu ko ci. Te ñu seetlu ci opposition yu bari, maanaam kii yu bari, président yi ak président Macky Sall mii ak mboolem ñi ànd ak moom, saa bu ñuy tudd alxuraan rek dañ koy yàq. Loolu seetlu nañ ko ci. Ndax acteur politique yi. Ndax gis naa ci biir mu wax ay ubbee aaya boo xam ne aaya bu yaatu la, boo xam ne bu wane ne kii kat mat naa dénk am réew, muy yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min shakarin wa unsha wa jaalnaakum suhuban wa xabaa'ila li taarafu. Gis nga ko, limaasa li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne yéen nit ñi, dama leen bind ngeen nekk ay xeet yu wuute, ñii xeereer, ñii weex, ñii ñuul. Ngir lan? Ngir ngeen xamante. Ngir lan? Ngir ngeen jàppoo. Ngir lan? Ngir ngeen dimbalante. Waaye nag bi muy génne ki ci gën mooy dane inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen nag mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy imtisaalu awamirihi wajtinaabu nawaahi, jëfi ndigal yi suñ borom yi, bàyyi ay teram, maanaam rafetal sa digganteeg sa borom, rafetal sa digganteeg sa morom. Muy loo xamante ni dañuy gis ni kon kii kat ab jullit xàqan la. Aaya bi moom la ubbee ba noppi tam wax ci wax ju rafet joo xamante ni wane ni daal boddiwul kenn. Te dañoo nekk loo xam dañoo bokk loo xam ni lu am réew la. Am réew nag dafa nekk loo xamante ni buñ ko xasee bokk, li gën mooy ñun ñëpp dañ ko war a rafet. Président Macky Sall dafa war a delloo si xelam, delloo si xelam bu baax te xam ne àddina amul solo. Na rafetal te maandu. Yàlla sunu borom bëgg na maandu de, bëgg na maandu. Ndax doomu aadama bu nekk Yàlla daf laa def xalifa ci kaw suuf si, te lépp da ngay delluwaat sa kanamu sa suñu borom, nga rendre compte suñu borom. Ndax xadis ba dafa wax ne kullukum, képp ci yéen de yi, Yusalu, des na ko laaj, xan rahim, ci am sàmm. Kullukum raain wa kullukum mas'ulu xan rahiyati. Fal imaamu raain wa hiya mas'ulu xan rahiyati, wa rajulu raain fi ahlihi wa hiya mas'ulu xan rahiyati, wal mar'atu raiyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulu xan rahiyati, wal xaadimu raain fi maali sayyidi wa hiya mas'ulu xan rahiyati, wa kullukum raain wa kullukum mas'ulu xan rahiyati. Mu ni kenn ku nekk ci yéen day na xam ne ab sàmm la, te dinañ ko laaj li mu doon sàmm. Ilimaan ji ab sàmm la, te des na ko laaj li mu doon sàmm. Ilimaan ji nag, bu ñu ko waxee, mën naa taxaw képp ku nekk ci kanamu mbooloo ak noo ca nekke, moo xam président de la République la. Te moom day mel ni mooy taxawaay bi ci gën a rëy, ndax mooy mboolem ku nekk Sénégal, mu neex la ak mu naqar la, moom la Yàlla def muy kilifa. Ci kon loolu koy teraanga jooju na ko bàyyi xel bu baax, ba réew mi ni ñu ko lebale njëkk ba tànn ko, ñi nga xam ne Ablaye doon ko doon néewal doole. Am na ñoo xamante ni man bokk naa ci ñi nga xam ne bi ko Ablaye di néewal doole, di ko bëgg koo tëj ak fab doomam jooju def juróomi ministre teg ko muy Karim Wade. Wane ni ab Karim Wade rek moom moo fi nekk, di ñu ko gëmloo. Bokkoon naa ci ñi gëm ni lii Ablaye Wade gëm du dëgg. Maanaam li ñu war a gëm mooy ñun ñoo war a tànnal suñu bopp suñu njiit, mais du moom moo ñuy imposé ki nga xam ne moom moo ko war a wutu.
Naan Karim Wade dina wax sa yaay ne ko tu as bien travaillé.
Waaw, xam nga yooyu yëpp man bokk naa ci ñi nga xam ne dama daan xeex pour président Macky Sall, mais dëgg dëgg am naa ci mbetteel. Am naa ci mbetteel, ndaxte man damaa bëggul kuy néewal doole kenn. Damaa bëgg maanaam lépp lu waay di def nga bàyyi ci xel sa borom. Waaye moom day dafa mel ni Abdoulaye Wade bu ko defee benn, def na Ousmane Sonko mi fukk. Ndax Abdoulaye Wade ak lu mën a xew, maanaam éliminer adversaire am bokkul woon ci politique am. Éliminer adversaire am bokkul woon ci politique am. Loolu nag na ci bàyyi xel te delloo si xelam, te xam ne ak nguur dafa neex, mais nguur ci boppam day bewloo nit. Day bewloo nit, ndax xaaroona lii di alal ak nguur da lu ci nekk, bu ci nit ki deful attention mën naa dem ba defloo ko.
Waaw, bëgg naa sax ci kanam tuuti ñu duggaale ci diggante Moussa ak Firawna, ndax ñu ci bari ñu ngi koy méngale ak nguuru Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñu ci bari dañuy wax lu mel noonu, waaye dama bëgg ñu kii ko ba ci kanam, ñu desandi ci li nga xam ne moom mooy sëriñi daara yi nga xam ne Ousmane Sonko dajale na leen barki démb. Dégg nañ waa ñi nga xam ne ñooy beneen côté bi, mooy waa Benno Bokk Yaakaar, ñi ngi wax ne dañuy taxawal ñoom tamit seen mouvement doomu daara. Tey est-ce que weesu wut wala rombuñu fañ waroon a doxee ci besoin nit yi daara yi, lu dul ko ñu bàyyi ba Ousmane Sonko taxaw rek ñu soog a bëgg a fayantoo?
Waaw, xam nga Xam nga loolu moo lay xamal ne rek tardé mënta wees loolu, ndax koo xam ne gouverneur na 10 at mosoo am soxla ci sëriñi daara yi, dem ba benn at desal wala ay 6 weer, 8 weer, nga taxaw naan taxawaay bii la ñu war a am ci sëriñi daara yi. Loolu mooy wane ne loolu sëriñ daara ba fay dem boppam baaxut. Waaw, gis nga 10 at doo ko téye ay nit, yaa ngi dégg, jëriñoo leen, dem ba mu wóor ne jeexal nga, ngay taxaw di jéem a ànd ak koo xamante ni dafa lay wax naan la ah sëriñ daara yi dañ leen fullaal, dañ leen loolu ay font la. Gis nga nit dafay ragal Yàlla ci lépp looy def, lépp looy def nga bàyyi ci xel Yàlla. Gis nga réew mi, boo xoolee mboolem manifeste yi daan am ca bu yàgg, maanaam ña koy def wala ña ko jiite, soo leen xoolee ci université boobu la ñuy jógee, ay école la ñuy jóge, mais sëriñi daara daawuñu dugg ci politique bi. Waaye nag li tax ñu mu mel ni dañ cey dugg, am na ñoo xam ne dañuy wax dëgg. Man mi benn, man benn ci man mii di wax ak yow, man du ma politicien.
Effectivement.
Man ànduma, maanaam yor bokkuma Pastef, mais dëgg moo ma tax a jóg. Damay wax te Yàlla rek tax, xam ni dinaa gegganoo sama gegganoo sama ndijoor bii. Président Macky Sall nii muy dunde ak Ousmane Sonko du guddi, bëccëg la. Ñi mu koy néewal doole dëgg dëgg lebaluñ ko woon lii. Te nag peuple bi
Pourtant bari na ñuy am ñoo xam ne position yi nga xam ne ñi ngi koy am yu mel ni yi nga am, dañ leen di moomale Pastef tamit.
Waaw, dañ leen di, xam nga ki nga xam ne da ngay àtte, ki tooñ nga àtte xañ ko dëgg, du man lu dul jabolise la, du man loolu jàpp ni da ngay politique. Waaye man Ousmane Sonko su wootee ba muy dem ci yu baree bare bari, wala nga gis ndaje yi nga xam ne politiciens yi ñu ngi koy def ci waa Pastef, du ma ci dem. Man du ma génn sama kër. Waaye nag maa ngi suivre li nekk ci réew mi, te sénégalais laa, te ci réew mi laa bokk, te am naa ci gis-gis.
Te lépp loo xamante ne Yàlla suñu Borom digal nañu ko, yonent bi digle ko, ah, loola war nañ cee wax. Ndax yonent bi dafa wax ne boo amee sa mbokkum julit, buñ ko tooñee na nga ko jàppale, bu tooñee na nga ko jàppale. Ñu ne kon nuñ koy jàppale? Mu ne buñ ko tooñee dañ koy jàppale ba mu jot àqam. Bu tooñee kii tooñ nga wax ko ni ko yaa jàpp ci loxo bi ne ko da ngaa tooñ. Te président Macky Sall nii muy doxee ak Ousmane Sonko da koo tooñ. Loolu mooy dëgg. Mu neex ak mu naqari, loolu mooy dëgg. Te tooñ baaxut, Yàlla bëggul koy tooñ. Te bés dana dikk day Sénégal gépp, ñu àddina bépp ñi ngi teg seen bët ci ni nga xam ne moom lay doxee ak moom. Di ko kereel ci yu baree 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 bare. Lu jóg mu kereel ko ci, lu jóg mu kereel ko. Wax ne da lëjal na fii, lëjal na fii. Gi nga Mame Mbaye Niang mii, nii mu pelante Ousmane Sonko. Bu fekkonte ni Ousmane Sonko mbooloo toppuñ ci ginnaawam, du ko pelante, ndax bind livre moo gën a garaaw. Am na ñu bind livre te waxul ci ñoom dara. Kon su ko pelantee, ñoom li ñu bëgg rek mooy éliminer seen adversaire. Te xam nañu ni sondage nañu, def nañu ba xam nañ ni Ousmane Sonko mii, bu ñu demee moom ci ay élections yu leer, premier tour lay génn gagné leen. Peuple bi fi ne ni li des ci peuple bi ci jëm boppam, seen président mooy Ousmane Sonko. Wala boo gisee ma wax loolu mooy 60 wala 70% réew mi boo ñu xoolee Ousmane Sonko lañu àndal. Loolu nag bu fekkee dafa am lépp, loolu day tiital état bi. Na jéem a dem demin wu rafet. Ndax am réew ñoo ko wóolu woon te yu daaw ba 2012 woowul woon kenn di ko jox xaalis. Nit ñi ñoo daan ñëw saa bu wootee ñu ànd ak moom, jàppale ko ngir Yàlla rek tax. Te jamono yi ñu toll, xaalis bi ni ñu koy séddalee ñaaw na trop. Kooku ñu wax sëñ Moustapha Sylla, mu nekk dëkk Taïba. Ñi ngi wax ni dafa dem yóbbu, ñu jox koy oto, ñaari 4x4 yoo xam ne da ko delloo. Loolu kilifa diina nag dëgg-dëgg noonu lay def. Parce que nit bu la dee indil loo xamante ni lim lay indil moomu ko, alal askan wi la, waroo koo jël.
Foofu sax bëgg naa fee ñëw ci maanaam ger, wàllum ger, ndax dégg nañ fi porteur de voix yi ñu baree bari dañ leen di juuñ, di leen joxoñ baaraam tuuma, di wax ne dañ leen a ger wala dañ leen a jox xaalis ba tax duñ mën a wax li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Dama bëgg nga ñëwal ma ci li nga xam ne moom mooy corruption, muy ger.
Waaw.
Lan la mën a impacter?
Waaw, xam nga ger moom mooy loo xam ni li gën a gaaw ci taal am réew, ger ci la bokk. Gis nga ger saa bu tasaaroo cim réew, Yàlla dana fa wàcce balaa. Ndax waxoon naa la ko keroog ci benn émission. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laana Allahu raasi wal murtasi. Yàlla rëbb na kiy ger ak ki ñuy ger. Te ger mooy lan? Mooy koo xam ne nekkul ci dëgg. Maanaam ñu jox la alal nga def fen dëgg, def dëgg fen. Ndax dégg nga li ma wax baax? Maanaam fekk koo xamante ni amul dëgg, nga solal ko mbubbum jox ko dëgg. Fekk koo xam ne amul, ci fen la nekk, nga jox ko dëgg. Loolu mooy ger. Maanaam yëkkati alal joxe dara ngir am loo yeyoowut, am loo xam ne li nga am yeyowoo ko. Te loolu bari na. Maanaam fi ne am na ñoo xam ne li tax mënuñoo jàkkaarloo président Macky Sall, wax ak moom, wax ko dëgg, mooy dafa am teraanga ju bari cuñ seq ak moom joo xam ne dëgg dëgg dëgg. Loolu wolof di wax naan ku ëmb sa sanqal nga ëmb sa kersam. Loolu mooy li ci am. Waaye li gouvernement bi nekkee lépp lépp, ñu ci baree baree bari xam nañu ko, ndax ñi ngi ger nit ñi ci ay suuf, di leen jox ay suuf. Ndakaaru gee nga gis am na fa ay kër yu bari yoo xamante ni suuf su seer soo xamante ni ñu maanaam ñu ngi ciy yëkkati ay suuf di ko jox ay kilifa. Dégg nga, di yëkkati ay oto, ay 4x4 yu baax di ko jox ay nit. Benn ci kii ñu delloo. Yooyu yëpp nekk yoo xam ne li ëppoon solo ci réew mi mooy fexe ba nit ñi mën a dund ci, maanaam wàññi dund bi. Wàññi dund bi li ñuy dundee, nga xam ne boo joxee dépense tey jii, boo yëkkati woon 5000 francs joxe ko mu am njariñ, mais 5000 francs boo duggoon ak moom tey jii ci bitik di ko jaay, da nga naan ndax kii sax lekkul sama xaalis. Yooyu yëpp nag nekk loo xamante ni ñi néew doole ñoo koy yëg. Te ñooñu ñoo gën a bari. Fi ne boo xoolee réew mi, ñi néew doole ñoo ëpp doole ñoo ëpp fuuf. Maanaam daanaka fukki te nañ ñi am doole. Ñi am doole boo leen xoolee ñu néew lañu. Surtout nag ñi nga xam nag ñoo nekk ci biir état bi. Ñu nekk ci biir état bi moom ñu baree bari dañuy ubbil sax, maanaam li tax ñu bari ñu dugg di dugg ci politique. Dañuy gis yambar muy taxawaalu bu yàgg mu dugg ci politique rek daal di yor xaalis. Wala mu am gis ñoo xamante ni sax dañuy fayu te duñu liggéey. Am na. Am na ñoo xamante ni fi ne nii ñu ngi jot seen salaire te liggéeyuñu, te liggéeyuñu. Yooyu yëpp nga gis nag ak ñàkk a maandu la. Maanaam daal day mel ni réew mi jafe-jafe bi mu am mi ngi taxaw ci ñaar yi: ñàkk a maandu ak ger. Te maandu li tax mu mën a am mooy ger bañ a am. Bu ger amee rek maandu dootul am. Te xam ku ne xam na ne justice bii nii ma ko gisee mu tëdd ci mu tëdd ni pare nañu, ndax changement am na ci bu yàggut.
Te keroog bi nga xamee audience amoon na, wax na leen, juge bi nee na leen woon dem leen fekk 30 minutes ngeen lire dossier bi mu àtte. Nga xam dafa taxaw temm ci.
Dama koy vider.
Dama koy vider, àtte ko. Nga xam ne kii li muy def defeeti ko sagoom. Te loolu itam bi teewul bi mu ko renvoyé, lu mu gaaw gaaw changement am na fi. Loolu mooy wane ne kon lam lañ bëggoon defaluñ ko. Kon 16 mars bi ñu jëm, nañu xam ne du doon lu ñuy renvoyé. Li ma gisee dossier yi pare nañ ci ñoom.
Kilifa diine yi wax Ousmane Sonko nekkoon na dal, na xaar élection yi ñëw, su ko defee moom foofu la amee, foofu la soxla. Bu ñooñu, est-ce que kon bu Ousmane Sonko defee li ñu wax, dina egg foofu tamit?
Du fa àgg, ndax li xelam président Macky Sall li nekk ci boppam ak li mu fas yéene def, moo gouvernement bi ak juge yi ak magistrat yi, mooy maanaam éliminer ko ba du dem source la ko bëgg a dóor. Waaw, fii mu def ko loo xamante ne gàkkal deram ba du mën a bokk ci élection yi. Loolu la bëgg. Nit nag xeex nag, boo xamee ni nit yaa ngi xeex ak moom mu jël ngànnaay te mu leer la ne xeex fi des, da ngay résister, résister nga ban. Jàpp naa ne fii ne digganteem ak nguur Sénégal, nguur Macky Sall gii, du yoon a koy lijjanti. Rapport de force moo koy lijjanti. Président Macky Sall kii jàkkaarloog moom, yaa ngi dégg, ba gën mën a génn ci moom, fokk nga ñeme ko.
Léegi bu ko ñemee, force, rapport de force boobu muy wax jamono bu nekk, est-ce que tamit duñu wax ne déggul ndigalul kilifa yi kon?
Déet, mais xam nga maanaam du ñàkk dégg.
Askan bi ñooy waxoon na kilifa yi diine yi, kilifa diine yi wax.
Waaw, mais kilifa diine itam, kilifa diine itam ñoo ko wax loolu, mais am man peut-être dañoo am fu ñu far. Nit ki peut-être dañoo am fu ñu far. Moom Waaw, comme am ndax nit ki nga xam ne lim lay digal, il faut que mu nekk koo xam ne du far fenn, doog laa mën a digal lim lay digal nga mën koo dégg.
Mën naa ne.
Mais ki nga xam ne dafa am fu mu far. Ah, du man am na loo xamante ni noonu dong lay mën a waxee. Li ma xam te xam ko daal mooy na jël ay matuwaayam.
Jàppoo ne seen wax jooju kon wax ju maandul la daal.
Ah.
Jàppoo ne seen wax jooju wax ju maandul la.
Non, man jàppee ma ko maandu. Ndax li tax jàppee ma ko ak maandu te mooy li ak maandu te mooy kiy tooñ, ñu jàpp ci loo xam ne ko da ngaa tooñ te mu leer naññi. Ndax dossier bii waru ko woon a yeete yee dossier Adji Sarr boobu. Gis nañu ni dem nañoo dem ba xamatuñ ci dara, wóor na askan wi ni ki ñu bëgg a génne dossier bii. Dossier bii ñu génne nag, ñun ñu tuumaal la te lañ ca waxoon ca premier ministre waxoon, premier ministre wax ne am na fuite, am na ba tudd 16 nit. Ni fuite am na, kon loola la doon problème mooy démissionné, ñu topp loolu. Mais bëgg ko kereel ci diggante yow boo jëlul pepp mi sangal si nga jël. Loolu diggante ICF ak ICE, loolu du ay kii, te loolu këyit yooyu maire yi jaay caaf sax yor nañ.
Non, mujj na wax ne ko même bu ak rapport bu mën a doon, bu doon FBI sax na ko indi.
Waaw, loolu mais loolu moom mi ngi ci internet bi sax. Loolu moom ñu ngi ci internet bi, ci bëgg a jot dina jot. Mais li am solo mooy ñi nga xam ne ñoo war a àtte, nañu bàyyi xel Yàlla suñu boroom. Alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Lépp lu ngeen àtte, ëllëg yow man xam suñu borom da koy àttewaat. Ndax Yàlla suñu borom day mi ngi wax ci yonent Yàlla Daawuda ba nga xamee ni mooy waxal ataaka nabawal xasmi istasawarul mihraba is daxalu ala Daawuda fa fasiha minhuma. Waxal ataaka nabawal xasmi, ndax xibaarum ñu doon xuloo dikkaloon na la. Istasawarul mihraba, jamono yi nga xam ne dañoo jékki-jékki rek yéeg miir ba, fekk néeg ba nga xam ne fa la Seydina Daawuda alayhi salaatu wasalaam ber woon di jaamu Yàlla, ñu fekk ko fa. Is daxalu ala Daawuda fa fasiha minhuma. Daawuda daal di tiit, ñu ne ko xaalaa taxaf Daawuda, bul tiit, bu ragal. Xasmaani baxaa baxdunaa ala baxdin, ñun ñaari adversaire lañ, kenn ci ñun ñaar rek moo ci tooñ. Fahkum bayna naas bil xaq, na nga àtte ci suñu diggante dëgg. Wala tus bul jéggi dayoo. Wax dinaa ilaa siwaa israat, gindi ñu, te boo ñuy gindi nga gindi ci yoonu jub yi. Li xew nag ba nga war ñoo gindi lii la. Inna haasa, kii nga gis, ax yi moom sama mbokk la, loxoo ñeel na ko tisxun wa tisxuna naxjatun wa li naxjatun waaxidatun. Dafa am 90 tëng ak juróom-ñeent, awma lu dul benn tëng, benn bi ma moom a kës néew ikk fi neexa moomel na ko boppam. Yëmul ci moomale gi mu ko moomale boppam, waaye waxan yi daf maa gaañe sax nag fii xitaab bi ci waxante bi ñuy wax, yay na ma ci kàddu ba mel na ni moomam tëng bi ba jël na ko. Ba mu waxee loola, au lieu que Seydina Daawuda daal di laaj ki ci des ne ko waaw, kii moom li mu wax loo ci xam? Mu daal di jóg rek daal di koy tontu ne ko xaal laqad zalamaka bi su'ali nahjatak ila nihaji. Kon de tooñ na la, ndax laaj gëm la laaj sa benn tëng jëme ko ci ay tëngam. Wa inna kasiran min al xulataa la yabqi ba'duna ala ba'din. Waaye nag lu bari ci nit ñi dañuy jaxase ñaare, kenn ci ñoom day tooñ morom mi. Illa lasina amanu, ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Kon gis nga ko, wa amilu saalihat, te ñuy jëf-jëf ju yiw, wa xalilun maa hum, te boo ñooñu kat boo leen xoolee néew nañ lool. Ba mu waxee loolu nag, yëg na ni Gaawtoon na atte bi moom Seydina Daawuda. Moo tax mu ne wasana Daawuda annamaa fatannaahu, mu defe ne lii fitna ji ñu ko indil la. Fastaxfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaaba, mu daal di jéggalu boromam, daal di rot rukkoo. Si nga rot rukkoo boobu, rot sujjóot lañ ci jublu. Boo xoolee aaya bi sax, aaya bi sujjóot la. Fa xafar naa, jéggal nañ ko saale ko loolee mu def. Way na loolu naka ñeel na ko xinda naa sulfa ak jege wa husna mahabin ak rafetuk dellu. Ñu ne ko nag ginnaaw dangaa tooñ, yaa Daawuda innaa jaxalnaaka xalifatan fil ardi. Daawuda, dañ laa def nga nekk xalifa ci kaw suuf si. Waaye ñaar buñ wuutee ab xuloo, balaa ngay génne ab àtte, na nga déglu ñaar réponse yëpp. Bul déglu bii rek te dégloo bi ci des. Wala tattabi'il hawaa, bul topp sa bànneex. Fa yudillaka an sabiil, ndax boo toppee sa bànneex da lay réeral, ci alkane lay jëme. Loolu la Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda. Nga gis ne illa lasina amanu, gis nga amanu, lasina amanu jooju mooy tax nit ki lépp lu muy def mu ci bàyyi xel Yàlla. Te lasina amanu foo ko fekk day ànd ak jëf ci wa amilu saalihaat lay àndal. Waaye ni gëm naa Yàlla te loo wax mu ñaaw, loolu ab julit war na koo moytu. Ab julit daa war a fexe ba li mu bëggal boppam mu bëggal ko. Laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du ma nekk njulit mukk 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 lu dul li mu bëggal boppam da ko bëggal moroom. Te président Macky Sall mii de, bi mu fi bi nga xamante ni Abdoulaye Wade nekk na fii, yëkkati doom ji jox ko juróom benn ministre, nii laa doon taxawee di ko défendre. Waaw, waaye nag man dama bëggul kuy dëkk kuy tooñ. Li mu nekk nii tooñ la, na moytandiku te xam ni ci réew mi ci njëkk lañ ko joxe. Na dellu si xelam te xam ne dina tëdd ak ndeyjooram bii. Delloo dina tëdd ak ndeyjooram bii, mu rafetal bu baax tax Sénégal day yiw wu bari lañ ko lebal. Liñ ko lebal nag mu delloo si ko mooy bu demee ba élection dikk, bu mu topp benn benn yu néew yooyu ànd ak moom naan ko bul bàyyi demal troisième mandat, bul bàyyi demal troisième, bu mu leen topp. Bu mu leen topp, ndax ñooñu kat seen bopp tax ñuy wax de, waaye moom président Macky Sall taxul muy wax. Te président Macky Sall liggéey na fi, liggéey na fi li mu fi liggéey. Bu mu ko yàq, na ko rafetal, mu neex ak mu naqar, liggéey na fi. Kon nag li mu fi liggéeyal na dem demin wu rafet, na dem demin wu rafet, seet ke ele organiser élection, ñu tànn ci biir koo xam ne askan wi doyloo na ko, ñu teg ko fi. Loolu mooy li nga xam ni fi lañ koy séentu, te bu ko defee dina am way wu rafet.
Waaw, ñi ngi wax Ousmane Sonko ak Macky Sall, di wax ne ñi ngi ko junj léegi sax, di wax ne Ousmane Sonko dafay néewal doole Macky Sall. Ñu ci bari di ko jël référence ak Firawna ak Moussa. Est-ce que tamit ñaari diggante yooyu nuroo nañ bañ war leen a comparer tamit?
Déedéet, xam nga Firawna, Moussa ak Firawna.
Waaw.
Maanaam Firawna moom, xam nga dafa am bis mu gént, buxaaba yi xamal, bu mu géntee nettali buxaaba yi gént gi, ñu xamal ko ne ah, yow kat sa nguur kon mu ngi jeex. At yii kat na nga xam ne liy dajjadi sa nguur ci at yi lay juddu. Mu jox, mu daal di dexe benn décret moom Firawna ne kon ni ku jurut ku tey ni ko te góor la itam looy doon itam.
Waaw.
Ñu ne ko kon ku jurut, mu joxe décret ne ku jurut tey góor rek nañ ko rey. Bi Yàlla dogalee nag Seydina Muusa gane àddina ci at mi nga xam ne bi rey bi baree, Firawna daal ne kon nañu jëlal benn at. Waaye Yàlla dogal Firawna, Seydina Muusa daal di gane àddina ci at mi nga xam ne ci la waxoon ne ku juddu nañ ko rey. Soxnaam sa daal di tiit, daal di yaayu Muusa daal di tiit ne ah, Firawna de kon da koy rey. Ci la ko suñ borom wax yu wa awhaynaa ila ummi Muusa, suñ borom daal di wax yu yaayu Muusa ni ko ah, sa doom jooju kon soo yaakaaree ñu rey ko, soo yaakaaree ñu rey ko, na nga ko def ci pa kii pañe te def ko ci géej gi, tefes gi. Bi mu ko defee nag léegi ci la féey ba aski buntu kër Firawna. Bi mu askee buntu kër Firawna, léegi njabootu Firawna gi daal di koy gis, daal di dem ci kii, daal di koy gis, daal di dem ci Firawna ni ko ah, kii kat kii la, daal koy wan. Bi mu ko wanee ñu nar ko rey, mu neen laa taqtulu, bu leen ko rey, xasa an yanfa'anaa aw nattaxizahu waladan, nañ ko fi bàyyi, amaana mu jariñu baa ñu def ko sax doom. Nga gis ne kon Firawna ci boppam, nga gis ni Firawna ci boppam moom moo doon, moom moo wax ni bu leen ko rey, bàyyi leen ko fi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na loolu am itam, bi nga xamee ne Yàlla dogal na loolu am itam, muy féey ba est-ce que ci bunt kër Firawna, njabootu Firawna daal ni bu leen ko rey. Ci la Seydina Muusa ñu bàyyi ko foofa, mu nekk fa, yaroo fa ba màgg fa. Suñu borom daal di koy wax yu xamal ko ni ko nag na nga woo Firawna ci njëkk. Mu daal di koy woo di wax di ci njëkk, Suñu borom da ko ne fa xuulaa lahu qawlan layyina, na nga wax ak moom wax ju teey, wax ju nooy, wax ju dal, na nga ko woo ci xikma, mooy ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Waaye Firawna lànk rek ci bewam. Bu Yàlla dogalee loolu am itam, mu continuer ca loola, ñu continuer, continuer ba yàgg. Bis nag Firawna daal di joxoon woo Moussa, daal di saf ab yat, daal di koy sànni ci kanamu Firawna, mu daal di nekk jaan. Firawna daal ne: "Ah, Moussa mii kat kon jibar lay def." Daal di woo jibarkatam yépp, bu xaabam yi, mu daal leen di dajale ñoom ñépp nag, ñu joxante rendez-vous. Mu daal di kenn ku ne daal di sànni saw yat, mu nekk jaan. Seydina Moussa daal di ñëw sànni aw yatam, mu nekk jaan. Waaye bi mu sànnee aw yatam, wenn yatam woowu moo soppali ko ay jaan, wan na jaan yépp. Moom la Alxuraan di nettali naan: "Wa alqit maa fi yaminika talqaf maa sana'u innamaa sana'u kaydu saahir wa laa yahiiqu saahiru haysu ataa." Sànni li nekkoon sa loxo ndijoor. Bu ko defee loolee ñu defoon muy njibar ga di nur ay jaan, wenn yat wi nga yor mooy soppaliku jenn jaan, wan leen ñoom ñëpp, te ñoom ay jibar lañ, te ab jibar du réussir ba mukk. Muy xisa boo xam ne boo ko xoolee dafa yàgg a sonal Seydina Moussa. Waaye ci tënk daal, fa ñu mujj mooy bis dafa Firawna, Moussa dafa tëdd ba guddi, sunu borom xamal ko ne ko: "Yaag ñi nga àndal, waa banu Israël, na ngeen ànd dem Bahru Xalsoom, na ngeen génn bàyyi Firawna." Firawna nag bi mu yewwoo, mu laajte Moussa, ñu ne ko dem na ci fajar gi. Dem na ci fajar gi, ñu daal di koy topp ngir alage ko. Nga xam ne ak coxoram la topp, bëgg ko faagagal mook ñi mu àndal. Ba ñu demee ba jub Bahru Xalsoom rek, ci la niti Moussa yi seen niti Firawna yi. Niti Moussa yi daal ne: "Ah, Moussa, Firawna daanu dab de." Moom la Alxuraan di nett li ci Shu'ara: "Falammaa taraa al-jam'aani xaala ashaabu Moussa inna la mudrakuuna." Mbooloom Seydina Moussa alayhi salaam, bi ñu séenanteeg mbooloom Firawna, àndandoo Moussa dañ: "Ah Moussa, Firawna daañ dab de." Moussa ton leen: "Xaala kalla, déedéet, inna ma'i rabbi sayahdini, sama borom la àndal te moo may gindi, moo may wan aw yoon." Ba mu waxee loolu rek, wa awhaynaa ilaa Moussa an idrib bi asaakal bahra, ñu daal di wax yu Moussa ne ko: "Sa yet wi nga yor kon dóor ko ci géej gi." Ba mu ko dóoree ci géej gi, fan falaxa fa kaana kullu firqin ka tawdil aziimin, géej gi daal di xar def 12 yoon. Wa aslafnaa sammal aaxiriina, suñu borom ne nag ñu jegesil nag ñu war a alku, ñu jegesi. Muy mbooloom Firawna. Wa anjaynaa Muusaa wa man ajma'iin, daal di musal Seydina Muusaa mook ñi ma àndal ñëpp. Summa axraqnaa al-aaxariina, ñu daal di labal Firawna aku nitam. Nga gis ni fii la Firawna ak Muusaa mujj. Mu nekk koo xam ne pexe doo ab jaam day pexe, Yàlla di pexe. Waaye nag li Yàlla di def, Yàlla di def, Yàlla moom lu mu def faw, lu mu bëgg faw mooy am. Waaw, Yàlla moom li mu bëgg faw mooy am. Nañu bàyyi xel, ñu delloo siwaat suñu xel, xam ni Yàlla mooy fal, mooy follee. Te Yàlla aw askan itam, maanaam pour jàmm sax cim réew, dëgg dafay am, dëgg dafay am. Te dëgg mooy ak maandu. Te kenn ku ci ne fi sa àq yem, fa la sa àqi moroom tàmbalee. Ousmane Sonko mii ñuy jabulise ci tariixa yi, di ko jabulise ba benn tariixa ñemewu ko. Boo demee ci dëkk ba ci Tuubaa gii, ak fu baree fare, ñu moytandiku ko. Ndax sëñ Saliou Mbacke daana wax ni nit day jàppewoo ko la mu wax, jàppewoo ko la mu jëf, xanaa di ko jàppe loo dégg wala loo njort, ne loolu Yàlla tegunu ko. Nit nag pour nga mën koo jàpp nag, il faut que li ngay mën a jàpp ci moom mooy la mu wax ak la mu jëf. Loolu mooy yaqin. Waaye bàyyi yaqin di wéy ci njort, loolu ak nite nangu ko. Te moom ci boppam sax wax na ci ndaje moomu mu doon def ci sëriñ daara yi. Maa ngi dégg muy wax bayit woo xam ne ci Masalik la. Sëriñ bi fi sëriñ bi wax ni: "Wala yaxurraka maxaali naasi, wala yaxurraka, rikk bu mu la wor, maxaali naasi, waxi nit ñi. Xaasal fata siicam min akyasil akyaasi, mi ngi bokk ci gën jaa ñaw ci way ñaw yi." Maanaam nit ñi buñ taxawee di la tagg, di la wan yow ku sell nga, yow de ku baax nga, yow de ku rafet jikko nga, xam nga sa bopp yow. Yow wóor na la li ñuy wax ci yow, bu dee dëgg xam nga, bu dul dëgg xam nga. Te waru mooy nekkoo ci dëgg ba noppi te doo te d'accordoon newoo ci dëgg. Maanaam wa di wéy ci njort nit ñi, te yow sa yàq nga am yàqin ci bu wóor nit ku bon nga. Maanaam nit ñi di taxaw di la tagg te mu wóor la yow doo nit ku baax, loolu mooy waru. Loolu mooy waru, ndax yow li nga jàpp, ndax Alxuraan dafay wax ni: "Balil insaanu alaa nafsihi basiira." Ñe doomu aadama xam na mbirum boppam, walaw alxaa maazira, waaye nag bu wutul woon boppam ay lay, ay ngant. Ti nga Yàlla suñu borom bu mu jàllee, kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp sa morom. Boo baaxee xam nga, boo bonee xam nga. Nit ñi mën nga leen nax, waaye ba Yàlla mëne si koo nax. Président Ousmane Sonko nag, li ma gis ci moom, Convaincre na ma. Te am naa ci sañ-sañ nag, ndax cet citoyen la, sénégalais la.
Noo gisee Khadim Bousso sortie yi nga xam ne moom?
Waaw, Khadim Bousso ay waxam, waxi démbam da koy weddi. Moom ci boppam danaa wax naan toroxlu jëm ci buur yi. Loolu ak di wane ni maanaam réew mi kenn ku ci nekk war nga am nañu moytu daal di politique kii. Te fi ne nii moom, Khadim ma xamoon ak mi ma gis nii bokkut. Waaw, ndax sëñ bi dafa wax ne tawaaduhun toroxlu ilal xani jëm ci aji woomal, as-saalihu kuy aji yiw. Sëriñ Tuubaa nee na yusibu dana demee sullu say diini kulli saalihin. Sa ñaari xaaji diine, sa diine bu doon ñetti xaaj la, nee na nga toroxlu jëm ci ku baax, nee na ñaare ñàkk nga ko. Nee na ama tarawa dun daal toroxlu nag li zalim jëm ci aji tooñ, nee na falaa yabqaa du des mi na diina ci diina ja layaa dun dara. Toroxlu nag jëm ci ku baax koo xam ne dafa woomal, sa diina bu doon ñetti xaaj, nee na ñàkk nga ñaar ya. Bu dee nag ab tooñkat nga jëm nag, nee na moom diina ci des dara desutu fa. Kon nag moom li mu doon jàngale bu jëkkoon daal, na mu doon doxee doxinu imaam la, waaye doxin wii mu doxee nii moom mooy doxin koo xam ne kuñ jox xaalis la. Kuñ jox xaalis la. Te nit nag buñ loolu ma la waxoon lekk, li gën a taal réew mi, gën a ja maanaam gën a indi ay jafe-jafe ci réew mi moom du dara lu may ñàkk a maandu. Te ñàkk a maandu li koy indi mooy ger. Joxe xaalis bii ñuy jox lañ war a bàyyi. Askan wi ñoo bokk réew mi, di tànn ay benn benn nit di jox nit ñi, bàyyi nii lañ ko bàyyi. Lu ñu war a jox nit ñi nañ ko dugal ci wàññi dund bi. Buñ ko dugalee ci wàññi dund bi rek jox nañ ñëpp. Waaye di tànn ay nit di leen jox ay 4x4 ak di tànn ay nit di leen jox wutal ay promotion, di leen jox ay suuf, loolu dafa war a jeex ci réew mi buñ bëggee jàmm sax fi. Loolu kat mooy dëgg.
Yaa ngi wax xaalis, tànn ay nit di leen jox xaalis, te am kenn koo xam ne jamono bu nekk ñu ngi koy cité ci nguuru Macky Sall, te lu ci ëpp buñ ko cité ci wàllum xaalis la ñuy muy Farba Ngom.
Waaw, Farba Ngom moom dafa leer naññ, moom moo taxawal boppam sax ci assemblée. Daal ni Mimi Touré mii bi mu génnee, mu ne ko yow daanaa la indil xaalis. Waaw, xam nga loolu rek déjà respecté askan wi. Ah, xam nga réew loo xam ne ñun ñoo ko bokk. Ay njiit di taxaw di wane ni man mii yow maa la daan indil xaalis dangam, ba noppi continuer ci biir gouvernement bi di yor poste yi. Manifeste yi ñuy def nii rek, ay oto yu baree bari la ñuy jël di ko luyee, di ci ñàkk xaalis bu du baree baree bari. Ku dem dañ lay fay. Manifeste Macky Sall yi muy def nii yëpp da ci day fay nit ñi ñu dem foofa.
Tournée économique.
Tournée économique, te loolu lépp alal réew mi la. Garnaat yi ñuy sànni di ko sànni ci askan wi dafa seer trop, loolu lépp alal réew mi la. Dañu moytandi ko yàq gi.
Man nee nañ benn 80 000 de.
Waaw, xam nga loolu rek dèjà, loolu rek dèjà am na fu mu xaj, am na fu mu xaj. Te gis nga, ah, xam naa ne day ànd ak sa xel baax na ci. Réew mi day sonn nañu, ñi ngi dajale nag. Bis dana dikk day, bis buñ ko yëlboo dana xam ne maanaam ci njëkk la fi jot, waaye jotu fi woon ci doole. Waaw, na delloo si xelam te xam ne Yàlla mooy jeexal ak nguur. Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi, Senghor jaar na fi. Ñooñu buñ ko gën a gore ba mu ngala langaamitu ci si nga ab sëy. Boo demee ba ñu nga bëgg a sëyal taxaw ne sëy bi doy na, buñ la gën yow itam bul ko ne bëgg leen a forcer.
Jërëjëf.
Waaw, kon loolu mën na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te ku ci wax it nga bàyyi xel Yàlla. Ku ci wax nga bàyyi xel Yàlla ci li ngay wax. Ousmane Sonko julit la comme julit ñëpp. Dégg nga?
Waaw.
Ab taalibe la, ndax li taalibe yi def def na ko, ndax sukk na jébbalu. Léegi nag ku taxaw ne Ousmane Sonko mii du julit wala du taalibe, te du taalibe sax, loolu wërta am solo, ndax fii na Sénégal ñëpp du ñuy taalibe, ñëpp maanaam duñu ay jullit sax, waxuma la nag di bokk ci yoonu murit.
Est-ce que débat bi sax foofu la war a dem?
Wërta dem foofu.
Tànn ngir
Nit ku nekk yaa am nga droit sax tànn la la neex. Sénégal gii doon fi nekk fi yéefar du fi sax, du fi dëli ci li ñuy sukkan, li ñu attewu.
Waaw.
Te ñun bu ñu seetloo, ñun suñu mbokk chrétien yi, jikko yu baax yu baree baree bari yor nañ ko.
Lu wér.
Waaw, fi na ni tey jii ñun ñii nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay julit, leen tuddee ay tari ñu bokk ci tarixa, sooy xool li ñu ñemey def ci jëf ju ñaaw, ña nekk ca ci chrétien yi ñemewuñu ko. Nañ bàyyi xel, dañ jéem a rafetal suñ jikko, nañ jéem a rafetal.
Gis nañ keroog sa réponse bi moom moo ci indiwaat sax keroog Bamba Kassé, Imam Dramé mi ngi wax benn addis boo xam ne nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon wax, muy ki gën ci yéen mooy ki jàng ba pare di ko xamlewaat. Moom dafa mel ni bi ko Imam Dramé waxee dafa énervé wu ne loolu waruñu koo mën a wax quoi.
Waaw, xam nga loolu moom xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàngale alquran, maanaam ki xam lu alquran di ko xamle.
Waaye nag bu ñu nee xam lu alxuraan mooy dund alxuraan. Alxuraan nag boo ko dee dund da nga respecté sa mbokkum jullit. Addina nag Yàlla moo ko bindee ni ki nekkul ab jullit, loolu du doon loo xamante ni lu muy mën a dégg déggin bu rafet la. Waaye nag lu mën a xew rek, loolu moom àddina moom yoon loolu la ko Yàlla bindee.
Bamba Kassé, comme tey bu fekkoon ku dul jullit moo énervé wu, mais Bamba Kassé ku nekk jullit, ku ne jullit laa ba pare, est-ce que buñ la waxee yonent bi beneen nangam, war nga koo discuter tam, war nga nekk di ko?
Déedéet, waru koo discuter, ndax ab jullit moom sëñ te dingat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo xam ne dañu ne xadis la, muy xadis bu wér di xadis yonent bi, ku ko dingat rek da nga daal di murtad. Ab jullit sëñ te dingat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu suñu borom digal moom rek la, moom la ñu Yàlla wax ne atiiu llaaha wa atiiu rasul. Te gis nga ko ba muy wax atiiu llaaha, topp leen Yàlla, wa atiiu rasul. Gi nga rasul gi mooy lan? Waxu leen topp leen Muhammad de, maanaam rasul gi topp leen ko ci li muy woote. Li te Yàlla yonent bi moom li muy woote mooy li ko Yàlla digal. Li ma jubla wax foofu mooy du deret lañ ko, maanaam lim topp leen ko ci ndax ndawul Yàlla la. Yàlla moo ko yónnee te lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo. Wa maa yunfiqu anil hawa, du wax mukk ci bànneex. Kon ab julit pour ak njulitam mat, faw mu attewu ci yonent bi zahiran wa batinan. Lépp loo xamante ne yonent bi digle na ko mu jëf ko, lépp lu mu ko tere mu bàyyi ko. Wa ma ataakumu rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu yonent bi digal def leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen ko. Kóllëre googu na ngeen ko jéem a matal. Te yonent bi nee noon mbindeef de su ko topp te lees koy la nga koy topp yaa ngi ciy jëlee merum Yàlla. Wallahu wa rasulu ahaqu an yurdu in kaana muminan. Booy wut ngërëm na nga ko wute ci yonent bi wala nga wute ko ci suñu borom tabaraka wa taala, waaye bu ko wute ci ngërëm loo xam ne la ngërëm la ngay muccoom du neex Yàlla wala muy neex yonent bi. Te jamono yuñ toll ñii wut ngërëm, ni ma leen gisee, ngërëm la ñuy wut te borom xaalis lañ koy wutee. Te mooy nguur gi nii ñuy doxee rek, jox la xaalis nga daal di noppi, muy def lu du dëgg nga toog di seetaan. Loolu fa muy mujj mooy révolution lay mujj. Gi nga réew mii révolution moo koy defar de. Nii nga xam ne moom la ñu nekk, bu fekkee tegguñ seen tànk, fa ñuy mujj du neex. Kon nañ président Macky Sall na delloo si xelam te xam ne Yàlla moo ko dénk nguur gi. Bu jeexalee na ko delloo ci njëkk te bu mu ko toj. Bu dee am nen la, bu mu ko toj. Toj ko nag mooy dugal nit ñi ci dugg ci garaawaay, maanaam di jéem a attewoo ci loo xamante ni wóor na ñëpp ni lii ngay attewoo nit ñi fi ne nii, lii nga xam ne ci lañ woo Mame Mbaye Niang yi, nit ñëpp leer na leen naññi. Daanaka fii ne ñoo fa nekk di dem ay yoon ak yoon. Waaye man Ousmane Sonko boo ko doon digal, boo doon déglu, du wuy ji, du dem fenn la dul dem. Dañ koy fekk këram kay jàpp ko tëj tëj. Yaa ngi dégg? Wala ñu bu ko defee peuple bi génn atte yëf yi mu jeex. Mais aw yoon amatul seen diggante. Aw yoon amatul seen diggante. Bu mu yaakaar mukk mukk ni bis bu wujjee daañ ko atte ci yoon. Seeraas la jëm, rende lañ koy def. Bu demee dañ koy rende fañ jaar Khalifa Sall, jaar fa Karim Wade, foofu lañ jëm ak moom. Kon nag na xam boppam. Peuple bi nag nañu am fulla ci jóg jàkkaarloog lii fi nekk. Système bi fi nekk nii ñuy dunde nii baaxut, baaxut. Waaw, nañu jëloo seen xel te xam ne réew ñun ñëpp ñoo ko bokk, te bàyyi séddale bi lañ war a bàyyi. Séddale ci boppam lañ war a bàyyi. Ñëpp a yem ay àq ci réew mi, loolu mooy dëgg. La réalité loolu la.
Lu wér. Waaw. Jërëjëf sëñ Moussa Diakhaté. Bu fekkee am nga loo xam ne bëggoon nga ko wax te egsi wuñ ci comme laaj, peut-être suñuy xel egsi wu ci wala ak nu mu ci mën a demee, nga ñëwaale ci, su ko defee ñu mën a tàggoo jeexal waxtaan.
Waaw, xanaa rek mooy rek li ma wax rek mooy ñu bañ a bañ cee bañ dara rek. Bañ cee bañ dara rek, ndaxte nag ñi nga xam ne ñoo taxaw fas yéene gouverner waat, ay mineur lañu, ay mineur lañu, ñu néew lañu. Waaw, te baadoole yi ñoo war a jóg jëraat seen bopp.
Waaw.
Xam ne lii nga xam ne moom la ñuy dund, ñu moytandiku ko. Kilifa diine gii taxaw daal ne Macky Sall moo gënaat ci moom mu defaat troisième mandat. Intérêt boppam moo tax mu di ko wax. Intérêt boppam, waaye du intérêt réew mi. Waaw, intérêt boppam nag, nit kuy wax nag sa intérêt bopp.
Est-ce que du.